Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Ngeen gis nag mu jot, macha Allah, Alaaji Omar Sy, tabaarakallah, mooy xar mi nga xam ne moom lay jox Baye Cheikh Thiénaba.
Macha Allah.
Ci njiitul Sëriñ Baye Diop Seck ak doom Alaaji Pape Mor Sy Moussa Ndiame Gueye, Sëriñ Madiodia Seck nga xam ne ak Alaaji Pape Abdoulaye, ni mu ko daan defee rek moom la ko defee waat. Yàlla na ko gën a man barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay nuyu baax, di la bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateur.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alaaji Ndiame, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la ziar, di ziar waa Thiénaba TV lu bëree bëri, di sant Yàlla ci tombe gi ñu fi tombe woon daaw. Ren jii itam Yàlla indiwaat ni ñu dajawaat fi noonu. Nit lu mu bokk kenn mënu ko caa génn. Macha Allah. Te nit toujours xolam rek day feeñ ca la nga xamante ni da koo bëgg. Waaye lii di xarum Alaaji Omar Sy, bu koy indi Sëriñ Thiénaba at mu jot, waaye di ko seq ak njaboot gi ci façon bu ne at mu jot, macha Allah, ñuy ñaan Yàlla ko gën a mag. Kenn ku ne xam na ne lu mu jëf rek motul asakay la mu yéene moom Alaaji Omar. Mu ànd ak tey ji jiital doomam Pape Mor Sy, tudde ko maamam, waaye wëllëreem, soppeem, nga xam ne ñun ñooy wax jëwrinam sax, waaye sëñ Omar fu mu teg sëñ mooy ñun xam nañ ko, ndax moom day am lu muy xool ci nit loo xamante ni mbaax daal lay xool ci nit, te Yàlla dimbali na ko mu gis ko ci moom. Sëñ mooy itam cofeelam ci sëñ Omar neexut a nag, moom it mbaax lay seet ci nit, waaye bu ngeen wéetee léeg-léeg mu wax la ci moom loo xamante ni wóor nañ la xoolul jamono ci moom, bëtam jël na sëñ Omar ci jamono ci moom. Loolu nag Yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd boobu, mu doyloo ko at mu jot muy indi lii. Bu ñëwee itam kóllëre gi ñu séq ak sëñ Omar, di rakk ci moom, di doomu baayam, di doomi sëriñam, kóllëre googoy tax ba lay jóg woo sëriñ bi, waaye wooñu tam ni maa ngi ñu ngi koy indi. Yéen ñi ñëpp cër yooyu ñu am ci ñoom, doomam bii di Pape Mor am ko ci, sëñ mooy am ko ci, yéen moom ngeen ci am, muy yow sëñ Jàmmi, di Pape Abdoulaye Diouf, sëñ Maajo ñu fekk bi tey muy taawu Baye Assane. Ñu fekk góor gi ubbeegul woon, waaye tam xaw a teel. Ñuy ñun ñi fi daje ñii ñëpp, ku ci ne mën ngaa recevoir sëriñ bi xar mi. Waaw, ñuy ñaan Yàlla nañ ko téyewaat nii nag déwén. Julli gi ñu tudd moom Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp te tal ko, kenn bañ a manqué, waaye ñu def ko julli yu baree bari nag te Yàlla nangul ñu. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sunu maam Ibrahim, barke Ismaïl, barke sang bi sallallahu alayhi wa sallam, barke gaa yu baax yëpp. Ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp.
Waaw, macha Allah, di la jaajëfal bu baax Baye Serigne Diop Seck. Wax nga ko, Serigne Madiodio di taawu xalifa bi, moom lañ ci fekk. Serigne Madiodio, xam naa du ñàkk rek nga delloo kàddu yi ngërëm jëme ko ci Seydina Omar Sy, ñaanal ko, ñaanal njabootam ak sëñ Baye Diop mi nga xam ne tey moo nekk ci diggante bi, moom tamit xam ne day rafetal. El Hadj Pape Abdoulaye bu boo paree rek moom mu tëjal ñu.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd di nuyu sëñ Baye Diop Seck bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bu mat bi mu def ci wetu Cheikh Thiénaba bis bu nekk. Te dëkk ci nag, wax dëgg Yàlla, ñu koy sant bu baax ci taxawaay yi ci wetu Seydina Omar Sy, te it yàqu ci dara, wax dëgg Yàlla, ak defar bis bu nekk ci la saxo ak ñun suñu diggante ak Seydina Omar, daanaka dara doxul ci moom. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi. Te it lii miin nañ di ko gis at mu jot. Ah, mu xeeb loolu li muy def ci sëriñ te li muy def ci diggante at mi balay at mi dellu si, Tabaski dellu si, moo ëpp fuuf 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 xar. Waaw, li muy def ci diggante bi ëpp na fuuf xar. Ah, loolu nag cant la rek. Waaw, jërëjëf. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, saa bu xëyee nu koy gën a man. Yal na Yàlla weral ko te guddal fanam, taxawu ko, taxawu njabootam, taxawu bu mat sëkk. Ñu ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo fekke jotaay bi te yàgg di ko fekke yi nag, ku mel ne sëñ Ndiamé Guèye nii, ku mel ne Pape Mor Sy mi nga xam ne mooy taaw moom it, di nit bu baax, ñuy dégg Yooyu bu ñuy waxtaan bi sax sëñ Omar ndax saa boo gisee jëmm ji te miinoo ko sax ba toog ci jotaayam, moom moo lay servir ñu lekk, moo lay jox nga naan. Loolu nag bari na ñoo xam ne yor nañ lu ñu mën a joxe, waaye amuñu jikko boobu. Loolu jikko taalibe la te moom lañ soxla ci ñëpp. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko gën a Yàlla ko Yàlla aar, aar njabootam, aar képp ku seq ak moom ci barke.
Amiin. Macha Allah.
Sant bu baax.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Pape Abdoulaye. Barki démb rek li sëñ Madiou wax laay dëggal. Bi bàyyi monsieur le maire bi mu yóbbalee xaram, bàyyi sëñ bi mu sant, dafa wax ci biir waxam ni ñii ngi nii ñoo xam ne bu ma jaaxle, sama bët bu xongee, ñoom laay njëkk a xalaat. Muy sëñ Omar Sy, monsieur le maire Talla Diagne ak Madiaye Kébé ak Abdou Ndour. Waaw, ñeent ñi la lim. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ne sax da leen di joxe ci biir rek. Waaye liy wane li ma bëgg a wax mooy sëñ Omar, bàyyi sëñ bi gërëm na ko avant xaram bi agsi. Waaw, sant na ko avant xaram bi agsi. Beneen bi ma ci dolli, loolu Pa Ablaye bi dina ko wéral, mooy sëñ Omar bu jëmee ci xalifa bi ba pare, day jëm ci njaboot xalifa bi. Ñun ñi taxaw noonu lay jëflante ak ñun ci gàmmoog tabaskeeg lu dul loolu. Jëflante ba nag mos naa ko wax benn bés fii ci salle bi, mënu ma yow njàmbe, mun ma yow de xaw ma sa numéro téléphone. Waaw, xaw ma sa numéro téléphone. Ma ne ko waaw, loolu de am na Seydina Omar, waaye nag man comme sëñ Baye Diop moo nekk sa wet, bu ma la soxlaa sëñ Baye Diop laay waxal, waaye nag loo mas a jaarale sëñ Baye Diop ak si na ci man. Keroog loolu laa ko wax te looluy dëgg. Keroog moom bii fekk na ko, waaye li ma bëgg a wax mooy moom mii tamit diggante bi dox na ci dox bu rafet, macha Allah. Sëñ Pape Mor, gis nga ko, moom bëggul sax feeñ ci image. Waaw, bu ñëwee rek jébbal lépp sëñ Baye Diop, daal di dem taxaw fële. Waaye nag lu mu nëbbutu nëbbutu na ko leer ni mu ngi feeñ de. Waaw, ndax caméra Yàlla yi ñu ngi koy jël. Yàlla Yàlla defal ko jàmm. Sëñ Mor Talla nitu jàmm la, da cee yem. Ndax soxna si nit moom boo dee dox ba yem ci lu baax, boo baaxee da ngay taxaw. Waaw, loolu rek laa ci doon dolli, Pape rek. Waaw.
Parce que jàmm, asalaamaaleykum. Wax dëgg Yàlla mat na sëkk. Li ngeen jiital ci kàddu mat na sëkk. Dafa fekk kàddu teraanga la rek. Li nga ko waxee noonu la. Defe naa bu jot bu xar mi ñëwee Serigne Baye Diop ku war a fekkee ne bu ma woo rek xam ni yiw la, dama ko daan fekkee. Ma kontaan ci ndax suñu kilifa la. Waaye ñun ñëpp bokk nañ ñaar day xamal Alaaji Omar Sy. Ñaar a ko ñor. Te loolu kenn ñëpp ko mën a wax mooy ñaar a ko ñor. Thiénaba Seck gi ak Cheikh. Loolu nag lu mu ci man rek def na ci wax, ci dox, ci jëf. Kon defe naa di fi jékki sax di waxaat di ko gërëm ay ñaanal rek. Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Te nag bàyyi Serigne Thiénaba loolu wax ni dafa lim ay tur. Ah, loolu nag ñun ñëpp Yàlla nañ ci bokk, ndax nag loolu mooy ndamu njaboot. Sa kilifa bu dee wax ràññee la, ràññee ko ci taxawaay, ràññee ko ci dox, ràññee ko ci jëf. Loolu la njaboot bi ne war a xëntoo. Kon daal ci gudd gàtt li ngeen wax doy na sëkk. Alaaji Omar Sy, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan, yokk sa teraanga. Waxuma la Seexu Thiénaba, waaye xar mi bu sañoon buntu kër bu nekk na ko yeew. Waxuma la ñu sant Sekk de, waaye bu sañoon buntu kër bu nekk na fa yeew xar. Yàlla nag moo mën a matale, waaye li nga def yóbbaale ñun ñëpp. Yàlla Yàlla dëgëral la. Nuyu Serigne Baye Diop, nuyu Serigne Madiodia, nuyu Alaaji Pape Mor Sy comme ni ngeen ko waxee. Nuyu la tamit yow it Moussa Ndiame, gis ngeen ni la ci Yàlla yemale. Waaw, tabaarakallah, loolu lépp nag xoolu Alaaji Omar ci Seexu Thiénaba, loolu rek la Yàlla fay. Kon ñi ngi ñaan Yàlla nañ ko teewe at yu bari, te lépp lu ñu jaamu Yàlla ci bis bi Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye lu muy yiw defal Seexu Thiénaba, defal ko njaboot gi, Yàlla na ko Yàlla tàbbal ci balance yu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu xaddama, mu xaddama, mu xaddama.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Amiin.
Yal na Yàlla dégg la, yal na Yàlla dégg la. Defi Baye Diop ñi nga xëy di nga ko tabaarakallaahu, baarakallaahu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.